Gaa ñi, déglu leen gaaruwaale Mame Gor Diazaka bi, déglu leen ni muy gaaruwaale le premier ministre Ousmane Sonko. Gaa ñi de la révolution, déglu leen gaaruwaale bi.
Bu mu jël xeexu kenn, bu mu jël xeexu Ousmane Sonko wala kenn Ousmane Sonko, kenn ku ma amal problème ñëw di ko dugal ci ay conseil wala di ko dugal fii di woo di moom. Sénégalais yi dañ ko bëgg. Man Diomaye Faye gisaguma sénégalais bu ko contre. Bien vrai que ni faraluma leen, jàppalewuma leen, yóbbuwuma leen au pouvoir. Dama doon xeex pour ñu bañ a gagner. Mais nag les Sénégalais portent Diomaye Faye dans leur cœur.
Dama ne woon ay ma waxu Mame Gor Diazaka ak consort yi dootuma ci waxati, parce que genre personne yi ñi ay aigri lan. Xam nga ay Mame Gor Diazaka, li ñu bëgg instant bi ni mooy que ni le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, maanaam ñoom ñu tàggali ko. Ñii dañu nekk ci campagne de diabolisation boo xamante ni li ñu bëgg a créer mooy zizanie entre eux. Yow wax nga sa biir émission, lan nga wax? Man dama leen doon xeex pour ñu bañ a agsi ci pouvoir bi. Def nga lépp loo mën, mais Yàlla dogal ñiy jël pouvoir bi. Nangul ndogalu Yàlla. Mais xam nga ñii, xam nga lu moo tax ñuy génn? Dañuy bañ ñu fàtte leen wala ñu ni non, ñoom ñoo fi nekkoon di wax, léegi amatul lu ñu wax. Dañuy génn di bañ bañ lu nii. Mais vous savez très bien que ni yéen amatu leen dara, dara du leen wax lu dul dem dugg seen ruqate toog. Li ngeen bëggoon mooy président Ousmane Sonko dem Ziguinchor, ci mairie de Ziguinchor, gérer foofu, bañ a dugg ci gouvernement. Bu ko defee ngeen di noggatu le président Diomaye Faye wala di indi ay lobby. Mais dama ni Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñooy ànd gouverner. La maire ba waxoon, gaynde ga waaf ci buntu kër ga, béy bu am nijaay ba ko fa soo bëggee kii. Ousmane Sonko à chaque fois day nekk à côté, amul tapis rouge yi ngay wax ak genre. Dama ni kii dafa ragal Ousmane Sonko, tapet la. Képp kuy opposé wu fi mu toll nii amoo. Ousmane Sonko moo ëpp fit ci Sénégal, ñemewuñu ko parce que fi mu jaar ak président Macky Sall, ah, ba mu dellu ginnaaw moo tax ñu ragal ko. Dama ne bu phénomène Ousmane Sonko amul woon, Yàlla créé wul woon ku mel ni Ousmane Sonko Sénégal ba nii may waxee yow, Macky Sall, waxuma la candidat, mooy doon le président de la République 2024, mooy jëlaat nguur gi. Maam fii ba 2040, Ablaye Wade la mu waxoon ni démocrate yi ñooy téye régime bi ba 2050, loolu lañ gëmoon. Mais benn obstacle bu ñuy wax Ousmane Sonko moo leen barrer la route ba loolu mënta ne. Ngeen nangu ndogalu Yàlla, lii la Yàlla dogal. May wax bu ñuy fi ñuy jaare mooy ay Jomaay dafa yaru, Jomaay sénégalais gisuma ko ko bañ, Jomaay nangam ak nangam, rien que rek pour diviser. Te li ngeen di wax noonu amul, te mën naa la ci indil firndeel. Ba nu génnee prison, point de presse bi ñu def, lan la Ousmane Sonko wax? Dafa ne Jomaay mii moo ma gën a tàng. Te mën naa la indiwaat beneen preuve. Yewwi Askan Wi dañ daan jël benn décision, Ousmane Sonko daan jël benn décision, mais da daan am kersa, xam nga, ak respect. Maanaam Ousmane Sonko nit ku timide la, à part nii nii nii, xam nga, pour lan yegg décision boobu ab Habib Sy wala Khalifa Sall. Mais Jomaay mooy ñëw ak baatu séeréer bi, lan la? Xanaa du décision bu nu war a wax gaay, bàyyi ma dem wax ko. Day ñëw si ñoom ne leen: bon, on a pris benn décision, c'est ça, c'est comme ça, c'est comme ça. Dafa direct, wax leen ko, dem yoonam. Lépp lu leen wax ci Diomaye Faye mi ngi ci Ousmane Sonko, ci yar, ci teggin, ci teey boo xam sax bu ko Ousmane Sonko ëppalewul. Non, nekkul le président Diomaye Faye dafa gën a yaru, dafa gën a teey le premier ministre Ousmane Sonko de. Dafa fekk ne affaire bi président de la République la, institution la, maanaam protocole la. Gis ngeen ci début bi léegi président Diomaye Faye léegi dafa changé ci doxin, ci waxin, ci solin, ci comportement, moo tax mu mel nii. Xam ngeen li xew ginnaaw Yàlla, yéen da leen lenn Diomaye bu nekkee président de la République, Ousmane Sonko moo ko fa teg. Macky Sall proposé na ko Ousmane Sonko: bàyyil ñu reprendre processus bi, nga ñëw au pouvoir, ma indiwaat Karim, ngeen dem élection. Mu bañ, ni ko am naa candidat Diomaye. Xam ngeen, wax leen ci kii dafa humble, kii dafa généreux ci moom. Ay Aïssatou Diop Fall ñoo ko jëkk commencé. Nga dégg ay Suzanne Camara, ces genre de personnes, à les entendre parler, Suzanne Camara, nga xam ne ñii ay dof lan, ay malade mental, ñi dañ leen war a sax internet ci ay hôpitaux yoo xam ne ay psychopathes ñoo fa war a nekk. Mais Mame Ngor Diazaka, lan mooy sa problème yow? Man ba may soog a digg Mame Ngor Diazaka à l'époque, ñaari affaire la doon prôné: bayfalisme ak musique. Man ci yow laa xamee yenn sëriñu Baye Fall yi, ay sëñ Moustapha Fall, sëñ Modou Aminta Fall, Cheikh Jëmba Fall, ay Cheikh Ndigal Fall, sama baay Baye Fall. Mais yow loolu bañ Ousmane Sonko moo tax nga bàyyi yoon boobu. Leew nekkatoo sax léegi Baye Fall. Bañ Ousmane Sonko moo tax sa carrière musique yàqu, ndax musique affaire de fans la, affaire de maanaam nit ñi bëgg la, affaire de mélomane la, xam nga, affaire de nit ñi sopp la. Man boo ñemee xoolal, wooteel soirée, concert sax dafa ëpp. Gaynde fa nga doon tëgg, dama soirée, ñun ñu fayal la salle bi sax ba xam di nga am benn nit. Te loolu lépp Ousmane bañ Ousmane Sonko moo la ko xañ. Da nga yaakaar ni yaa gën a muus nit ñi. Buy ñëw ci émission, xam lu muy wax présentateur bi? Danaan kan bu ma laaj ci affaire musique. Xam nga nit ki boo ko bàyyee mu la poser les questions yu spontané rek, ah, fin émission bi sax da nga gis benn présentateur wala benn journaliste ne la: "Waa alors Mame Gor, c'est à quand le prochain single? Musique bi moom da nga ko bàyyi wala?" Mais parce que yaa ko du wax mu bañ la ci laaj, parce que sa gàcce la. Wooteel, wooteel soirée, nangul ndogalu Yàlla. Ousmane Sonko, yow boo dee nit ku muus di nga xam ni Yàlla mais divine. Nangul ndogalu Yàlla ngir Yàlla. Yonent bi ba mu conquérir Màkk ba ñëw, ah, ba jullit yi sax bari, am na ñoo xam danoo resté deeni ci yéefar la ñuy dee, waaye nangul.
Joxe hélas.